Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila qiyaami saa. Mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan suñ boroom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira. Di leen dalal, mbokk yi, ci seen yóbbalu suba. Ñoo ngi ci suratul Kahfi ba tey, ñoo ngi taxaw ci laaya 9. Ñoo ngi ci histoire asxaabul kahfi, di ko jéem a résumé, di ko jéem a tënk. Waxoon nañ leen, nettali woon nañ leen xale yooyu nga xam ne ëpp nañ 5 waaye motuñ 10, ak seenub xaj. Te xaj bi mooy xajub sàmmkat boobee nga xam ne ñoom bañ jógee ca dëkk ba, ñu dàq leen ginnaaw biñ leen tëjee fa nga xam ne mooy prison ya, ñu nekk fa di daawa, di wooteel Yàlla mi kenn. Lu bare bari ci prisonnières yi ak soldaar yi nga xam ne ñoo doon garde, ñu mën leen a tuddee ay, maanaam ñooñ di garde police yi. Léeg-léeg soldaar yooyu di garde police yi, xawma ay pénitence lañ leen di tuddee, xawma naka. Ñoom ñu bari ci ñoom daal di tuub. Biñ tuubee, gëm Yàlla mi nga xam ne moom mooy kenn, daal di wutal yoon xale yu góor yooyee, ndax kat dañ leen a naroon a taal ca ëllëg sa. Ñu wutal leen yoon, ñu daal di daw dem ba ci ab village. Ci village boobee, foofee lañu xamanteeg sàmmkat ba. Sàmmkat bi daal di leen dalal ca këram, jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan, ñu fanaan fa ba ëllëg, ba fajar gi xar. Noonu la Yàlla subhaanahu wa taala daal di nam ma def kéemtaanam, roof ci seenum xel ne leen kat na ngeen génn ci kër sàmmkat bi te jëm ca fële nga xam ne mooy montagne ba. Bi ñuy génn, sàmmkat bi daal di ànd ak ñoom, xam ne ki ñii kat nit ñu baax lañ. Sàmmkat bi ànd ak ñoom, xam ni ñii nit ñu baax lañ, daal di ne: man xaaral ma ànd ak yéen, lu leen dal dalaale ma, fu ngeen dem ma topp leen, ndax kat man xam naa ne yéen ay nitu Yàlla ngeen. Sàmmkat bi topp leen, xajam bi toppaale ko, mu dàq xaj bi ba sonn, waaye xaj bi lànk rek daal di koy topp. Nit ñu baax ñooñu muy waa asxaabul kahfi daal di ne ko: bàyyil xaj bi mu ñëw. Ñu daal di bàyyi xaj bi, ñu ànd ak ñoom, ñu dem ba ci montagne ba, daal di yéeg ca kaw a kaw a kaw, daal di dugg ca xunt wa muy al kahf. Montagne mooy jabal ci arab, jabal. Waaye nag jabal bu amee xuntu, xuntu woowu mooy kahf, mooy xaar, waaye it mooy la grotte ci nasaraan. Ñoom bi ñu duggee ci xuntu woowu, nekk fa nag di wéetal Yàlla, di kennal Yàlla, di jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, waaye di xalaat nag ban stratégie lañ war a def ngir gàddaay dem. Ñenn ñi ne nañ leen gàddaay, nañ leen jóge tund wi wépp, nañ leen génn fii fépp, ñu dem feneen. Ñenn ñi ne déedéet, bu ñu fi jógee dem dañ leen di bàyyi ñu dee ci seen bokkaale. Kon faw ñu des fi seen biir di xeex ak ñoom, di waare ñi nga xamante ne ni ñoom dinañ ñu déggal, nangu lislaam, nangu diine tawxiid, ñoom dinañu sauver. Waaye bu ñu demee ñun ñëpp, buur bi day continuer di not dëkk bi, ñu koy jaamu, dëkk bi di continuer di nekk ci ak bokkaale ba buñ faatoo dugg sawar ñoom ñëpp. Ñu nekk seen ak werante googu ba Yàlla suñ boroom subhaanahu wa taala nam ma def kéemtaan, daal di leen roofuk nelaw ak gëmmentu gu tar dikkal leen ñoom ñëpp. Ñu daal di tàmbalee bobbali, ku ne wut foo tëdd, nga daal di tàmbalee nelaw. Nelaw googu nag borom bi bàyyi leen fa ñuy nelaw luy tolloog 300 at, luy tolloog 300 at ak 59 at.
Waaw, 300 at ak 50 at ak 9 at ñu tëdd ko di nelaw. Allahu akbar. Waaye buur boobee moom dafa wesaare li nga xam ne mooy enquêteur yi ci kaw suuf, ne leen wëral leen ma six personnes yi nga xamante ne nii ñoom ñoo nekkoon fii ci sama palais bi te mujjee woote bennub Yàlla te gëm bennub Yàlla, weddi ma man mii, waaye weddi man mii di seen Yàlla, ñu weddi ma, waaye weddi waale it li nga xamante ne nii mooy sama xërëm yi. Enquêteurs yi daal di tasaaroo ci kaw suuf, tàmbalee wër di enquête, di wër, di enquête, di wër ba agsi ci village boobu. Bi ñu agsi ci village boobu, taseeg benn waay muy paawub yoor yoor. Xam ngeen paawub yoor yoor, dafa am meeru yoor yoor, am paawu yoor yoor. Mooy màgget yi nga xam ne ñoom dañoo retraité, liggéeyatuñ, dematuñ fenn, goroñ, yettuñ, sàmmewuñ, liggéeyuñ fenn. Seenub chaise lañuy teg ci buntu kër gi rek toog. Lépp lu xew ci koñ bi ci ay minute mën nañ la ko wax. Kuy dugg ci koñ bi gis nañ la, xam nañ ban heure nga dugg, xam nañ ba ngay dugg loo sol, bi ngay génn loo sol, ban kër nga dugg, loo fa laaj, loo fa naan, loo génn, ban heure nga génn koñ bi, lépp lañ la mën a wax. Parce que xëyuñ, gontuñu, goruñ, yekkuñ, defuñ dara. Ñoo ngay toog ca buntu kër gi rek la ñuy toog, seeni buntu kër képp la ñuy fréquenté. Waaw, fu waaye tëll ñu seen la, loo def ñu xam ko te duñ fàtte. Waaw, boo ñëwee laajte ndax amul ku jaar fii, mën nañ laa wax ki fi jaar ak lam sol ak bi mu fi jaar lam doon wax ak dàll yi nu mu mel ak mbaxana mi mu sol nu mu mel ak lim yor ci loxo ba ak lépp lañ la mën a wax. Waaw, jot lañ am. Loolay paawu yor yor. Heure bi ñëpp demee liggéey, moom mooy toog di garde koñ bi. Waaw, mu fekk paawu, fekk ñoom ba ñuy dugg ci dëkk bi am na paaw bu yor yor bu leen séen. Paawu yor yor bi tamit séen na leen bi ñuy xar fajar gi di dem ca montagne wa, parce que ñoom it duñ bëri nelaw, duñ bëri nelaw. Façon pas yu la traité yu mel noonu, yal na Yàlla sàmm leen suñ kilifa yi, yal na Yàlla dafa leen tawféex, dëgëral leen bu baax, dañ leen di maamoo, moo tax ñu leen di sànni xeer nii. Yal na Yàlla taxawu leen baax, sàmm leen, dëgëral leen, yokk seenu fan. Alhamdulillah. Fekk paa boobee séen na leen ñoom, séen na leen ñuy xar fajar gi di yéegi ca kaw montagne woowee. Bi soldaar yi duggee ci dëkk bi, tàmbalee tiital waa dëkk bi, ne leen wax leen ndax gisu leen fi nit ñu jaar. Paa bi daal di ñëw nettali toutes les détails yi nga xam ne gis na ko, ba nettali leen ne ñoom kat ca montagne ba laa leen gisee noonu kat ñuy yéeg. Ne leen ay nit lañ yoo xam ne yëre yi ñu sol rek, boo leen gisee yëre yi ñu sol nga xam ne ñii ay notable lañ, duñ ay nitu village bi. Waaw, juróom benn lañ nag, ak sàmmkat ba muy juróom-ñaar ak xaj bañ àndal. Léegi nag soldaar yi daal di màbbu ñoom ñëpp dem wax ko dëkk bi, wax ko buur bi. Buur bi daal di takku armée, ñoom ñëpp ñu màbbandoo daw jubali montagne ba. Bi ñu àggee ñu daal di encercler montagne bi, embargo montagne bi, daal di koy encercler, am ay soldats yu yéeg ba ca kaw montagne ba, ñu tàmbalee dugg nag ci xunt wi. Bi ñuy dugg ci xunt wi, ku ne jaax dugg rek danga fay gis lu la tiital loo xamante ne nii da ngay tiit, boo génnee da ngay ñàkk sam xel complètement. Di nga leen gis nag, di nga leen gis ñuy wëlbatiku, tëdd di nelaw, di fuddoo ko, wëlbatikoo ko, bitterniku. Waane yow boo duggee doo leen mën a laal. Li ci yéeme mooy loolu, doo leen mën a laal. Maanaam di nga xam ne ñii deewuñ, parce que yaa ngi gis ñuy wëlbatiku di fudd, di mel ni kuy nelaw. Waaw, di def yi kuy nelaw di def ay di fuddoo ko, onkoo ko, wëlbatikoo ko, bitterniku. Di nga leen gis ci biir xunt wi, waaye doo sañ a laal. Day am lu la tiital tiitaange boo xamante ne nii boo génnee rek da ngay perte sam xel complètement ndax tiitaange. Soldaar yi tàmbale di xawweeku ci kaw montagne wi, di wadd, di yuuxu, di daw, ku ne xam foo jëm, di tàllalu, di jël mbooy gi di daw ndax ak tiit. Buur bi ne leen ñii lu ñuy def nii, xanaa ñii dañoo perte seenum xel, lu xew? Du ngeen dem ci kaw montagne bi, ngeen dugg ci xunt wi, jàpp ñi génne leen. Ku dem rek doo sotti, ku dem rek ragal. Ba buur bi moom tamit daal di takk mbirum armeem, moo maanaam yooyu yëre yooyu ñuy sol, sol tenue de guerre am, sol yor jaaseem, ne moom mooy demal boppam ndax soldaaram yi ñoom ay ragal lan. Waaye moom it ba mu duggee rek dafa dugg rek yuuxu, moom tamit daal di daw génn, perte xelam, xel mi dem complètement. Waaw, xel mi dem noonu la faatoo, xel mi dem complètement. Kon mbir mi nag doon kéemtaan ci dëkk bi, ci tund woowu yépp ñu koy waxtaane. Léegi nag buur bi daal di Ki nga xam ne moom mooy soldat bu mag bi, commandant bu mag bi, daal di santaane nañu jël tabax, nañu jël ay briques, daal di fatt li nga xam ne mooy pax mi, paxu xunt mi, daal di koy fatt, sam cimenté ko, daal di koy tabax, cimenté ko yépp pour que ñoom ñu dee ci biir noonu. Daal di jëlub tableau, bind ci seeni tur ñoom ñëpp, teg ko ci bunt ba, wax crime bi nga xam ne moom lañ def, te mooy ay nit lañ yoo xam ne dañ doon liggéey ci état bi, dañoo trahir seenu dëkk, dañuy woote benn Yàlla, dañoo weddi suñu Yàlla yi, nangam ak sangam nangam, seen tur mooy nangam ak nangam nangam, condamné nañ à mort, c'est fini, ay personne non grata, xaw ma naka noonu, daal di taf ci tableau bi noonu, fas ci noonu, daal di ñibbi ñoom, daal di wut ay soldats nag yoo xam ne ñoo ngi garder, ñooy garder montagne bi 24 sur 24, ngir bañ seen soppe yeeg seen taalibe yi nga xam ne gëm nañu leen ci pas-pas bi ñuy woote, ñëw dajji leen, génne leen. Te xamuñ ne Yàlla subhanahu wa taala kéemtaanam la nar a def. Ñooñu ne fa ba génération boobu ay ati ati at, ba génération boobu faatu, beneen génération ñëw, beneen génération ñëw. Xam ngeen ne 300 at ak 59 la xale yu góor yooyu tëdd ci biir xunt woowu di nelaw, deewuñ, ñoo nga fa tëdd di nelaw. Borom bi garde seen roo yi, garde seen jëmm yi, garde seen yaram yi, dara froissé wul ci ñoom, maxewuñu, deewuñu, seenu yàpp yàquwul, kenn glacé wu leen fa, defuñ fa dara, di dund di nelaw, nelaw goo xamante ne nii diire na 300 at ak 59 at. Loolu kàttan gu rëy a rëy la, loolu kéemtaan gu màgg la ñeel suñ borom subhanahu wa taala, te mooy ko def. Ba ci ab beneen génération ñëw, ñooñu moom faatu nañ ba seeni doom faatu, ba seeni sët faatu, ba seeni sëtaat, seen sëtaati sëtaati sëtaat faatu. Beneen génération ñëw, waaw, beneen génération ñëw. Génération boobu ñëw nag, Yàlla ci tawféexam fekk dëkk boobee nga xam ne fa lañ doon jaamu xërëm yi, di jaamu Yàlla yi dul Yàlla subhaanahu wa taala, di fa yëkkati ay doomi aadama, def ay xërëm ak yooyu. Yàlla def na tawféex ba diine yonte Yàlla Isa màgg na, gën a yaatu ba dugg ci dëkk ba, kennal Yàlla am fa doole, tawxiid am fa doole, xërëm yi daal di màbbu, ñëpp daal di weddi lan doon jaamu ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Dëkk ba doon dëkkub tawxiid, ñëpp di jaamu Yàlla, di ko kennal, di ko wéetal. Beneen buur ñëw, beneen régime ñëw, lépp daal di soppeeku, lépp daal di changé. Léegi ñu fay jaamu Yàlla mi kenn. Bu ko defee nag ci lañu tabax li nga xam ne mooy ay église, tabax ay église, abbé yi ñëw, rëxbaani yuun yi ñëpp ñëw di woote woo benn Yàlla, di woote woo laa ilaha illa allah képp nag, ñëpp di dund Yàlla mi kenn, di ko wéetal, di ko jaamu moom képp. Loolu nekk juste ay quelques at rek avant yonent bi alayhi salaatu wasalaam di laa def feeñ ci jamono. Ci 300 at yooyu nga xam ne day tolloog ay siècle yu bari, parce que 100 ans mooy siècle, loolu siècle yu baree bari la, 300 at, dégg nga, ak 59, ñooñu daal di yeewu. Yàlla subhanahu wa taala daal di leen yee. Ñoom it bi ñu yeewoo fekk montagne bi, briques yooyu ñu fa dajoon toj na ba naaw ba dem fu yàgg, tableau ba tàmbali naa lekku. Ñoom ñu yeewu, ba ñu yeewoo tamit, loolu di kéemtaan histoire boo xam ne borom bi tabaaraka wa taala moom lañ nettali fii nag ci suratul kahfi. Dama doon avancé li nga xam ne mooy histoire bi balaa ñuy ñëw ci aaya yi, balaa ñuy ñëw ci aaya yi. Kon histoire asxaabul kahfi, mbokk jullit ñi, nii la demee. Muy ay xale yu góor la ñoo xam ne dañoo gëm Yàlla ba gëm Yàlla jafee, wooteel Yàlla ba woote Yàlla jafee, kennal Yàlla ba nga xam ne kennal Yàlla jamono jooju lu jafe woon la. Ñuy wéetal Yàlla jamono ba nga xam ne wéetal Yàlla crime la woon, wéetal Yàlla crime la woon, danger la woon, dañ ko criminaliser woon. Yow boo wéetalee Yàlla, di woote Yàlla képp, di dundal laa ilaha illallah, di naan waruñoo jaamu kenn ku dul Yàlla, yow dañ laa criminaliser, dañ laa war a rey. Ñoom nag Yàlla tàggat leen ñu nekkaloon Yàlla ci kaw suuf ci jamono jooju, di wooteel Yàlla, di wéetal Yàlla, di kennal Yàlla. Yàlla subhaanahu wa taala daal di bëgg woon askan wi, bëgg woon àdduna bi, ne leen man maay Yàlla bi am kàttan di def, di dindi, di def lu ma soob. Te Yàlla subhaanahu wa taala dafa bëggoon wonaale it waa dëkk boobu ne leen di ngeen dee yéen ñëpp, ma dekkal leen. Ndax kat ñoom dañoo amoon problème ci gëm dekkal, dekki, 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 yowmal qiyaam, dekki, dañoo amoon problème ci gëm ko.
Yàlla nag daal di jël ay nit ñoo xam ne si ñoom lañ bokk, tëral leen ñuy nelaw 300 at, 300 at ñu koy nelaw ak 50 at ak 9 ñu koy nelaw. Bés bi Yàlla namee yee leen, suñ borom daal di leen yee, ñu yeewu, dara soppeekuwul ci ñoom, bejjaawuñu, saxuñ sikkim, dégg nga, seeni yére yàquwut, lekk bi ñu duggaale woon ci pax mi sax yàquwut, dara yàquwut, dara soppeekuwut, lépp mel ni meloon, mel ni ci ñoom dañoo nelaw tey rek yeewu suba. Noonu la mel ci ñoom. Même ñoom bi ñu yeewoo loolu lañ wax sax, dana ñun kat suñu nelaw yàgg na, ah démb ba tey ñoo ngi nelaw, daal di yeewu. Waaye bi ñu génnee ci dëkk bi nag ci lañ xam ne kat wax dëgg fa Yàlla kat mbir mi nag soppeeku na, changé na, mbir mi, situation bi mel na neneen. Voilà, loolu borom bi tabaaraka taala dikkal nañu ci aay yi nga xam ne moo nekk suñu kanam. Kon incha allah suba ak jàmm ñu tàmbali nag aay yi, duggaat ci li nga xam ne mooy saar bu baax a baax. Yal na Yàlla subhanahu wa taala defal ñu tawfiq. Wa axiru dawaan alhamdulillah, wassalaamu aleykum.